Waxtaan wu am solo wii Sëriñ Abdul Ahad Bousso doon def, nu war cee jànge ay bind yu bari nag yoo xamante ni dana nu jariñ suñ diggante ak sëriñ bi. Nun ñépp danañ maase xam ni lu baax yombut, te wut lu baax li muy jafe-jafe, am lu baax ko gën a jafe. Am lu baax li muy jafe-jafe, am ko téye ko ba àgg fañ koy jariñoo te yàquwut moo gën a jafe. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ne tàmbale woon na waxtaanam ci ormay dëkk bi muy Tuuba, di dëkk boo xamante ne ni borom bi mu koy sanc, jaamu Yàlla rekk tax mu sanc. Dëgg la, fu ne doomu aadama ne di yëngut, yooyu yëpp sëriñ bi bàyyi woon na ko xel. Ba noon na fi teen, waxoon na fi mag ñi fu ñu yaxanto. Yooyu yëpp mooy xamaale doomu aadama li mënta ñàkk ci moom. Waaye nu waroon caa boole jomi nag, li taxoon mu sanc dëkk bi muy jaamu Yàlla, moom kenn du nu ko soññee. Loolu moom war noon koo téye bu baax a baax, ndax looloo taxoon mu sanc. Jàppale sëriñ bi itam ci ab joxoñam, ndax bi muy sanc dañuy Tuuba wala Daaru Salaam, Tuuba, Daarul Xuddus, Daarul Rahman, Daarul Minnan, Daarul Manaan, Daaru Alimil Xabir. Yooyu ay joxoñ la, dañ ko fa ni ñukk ñëw ñaan ñaari pona, kafteer ya, new ya, der ya. Nun déggunu Sëñ Tuubaa de, te loolu ab tàmbali la woon boo xam dañ ko war a àggale. Xaw ma bàyyi nañ xel li may wax wala déet, ci orma ji ñu war a séq ak moom, ndax li mu waxoon mooy ujaddidu tawxiida wal furu'a. Loolu rek moo doon ab liggéeyam. Kon war na noo bàyyi xel bu baax a baax dundal sunna te rey bidaa. Noonu nag daa mel ni sunna la ñuy gaañ ba pare di bëgg a dundal bidaa. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu bari ci itam ci phénomène yu bees yoo xamante ni yoon wi xamu ko woon te mi ngi dugg si, te gone yi mujj ñëw dañuy jàpp ne ci yoon wi la bokk te bokku ci. Te folklore rek la, yoonu sëñ bi nekku ci. Ak koo ca mën a seen mu ne ca yoonu sëñ bi newu ci. Sëñ Abdou Khadir nag daa waxoon ni sëñ bi moom ñett koy wut waaye kenn koy am. Nee na ab dafa koy wut ak nit, ak nit ku nite. Nee na dof du ko am ndax day def ba def lu mët a def. Mooy yi xew ci yoon wi léegi. Nit loo ko wax da koy natt ci am xelum boppam, su ko mënul ni la loolu kenn mënu ko. Waaye nee na nit ku nite nag day seet la mu war a def mu def ko. Nit du seet la nit ñay def mu di ko def. Nit day xool li mu war a def mu def ko. Te bari na ci yu seeb la tudd yoo xamante ni ñun ñëpp noo ngi ciy teg suñu bët, te mag ñi xamuñu ko woon. Mars yi xew ci dëkk bi, ay gone yu defum ndiiraan yor seenu banderole naan dañuy mars, fu ñu jëm, kan la ñuy marsal? Dañuy sant Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa noonu lañ koy sante. Loolu phénomène la bu bees. Gone yu àndandoo defum riiraan, jërëjëfi Sëñ Tuubaa juy riir, te yow sa yoon ci waxtu farata li sëñ bi digle ci Jawharu Nafiis du sixaar, sa yoon nekku ci. Yooyu mat naa xoolaat. Colin woo xamante ni kenn xamul mot du colin wan la, fan la nu toppee, kenn xamu ko. Yu bees la yoo xamante ne ni dafa dugg si te gone yaa ngi koy sol. Ay jigéen ñoo xam ne boo leen séenee da ngay defe ni ay gone yu góor lañ, ay caaye sol, sol ay njamput, ay la tudde seen bopp ay tur yu bees yoo xam ne kenn ku ci nekk tur wala sa bàyyi tudde woon moom wàcc nga ko wala dagg nga waneen tur wu ni toll tafaat ca, boo xam ne kenn xamul foo ko jële. Yooyu yëpp fi mu doon yu bees la, te loolu du ak murit. Ak murit du ay waxi kese, pas-pas la ak i jikko yoo xam ne sëriñ bi daf koo jàngale. Du nuñ ko déggee noonu, ni ko sëriñ bi bëgg la, du niñ ko déggee de. Sëñ Blaat wax na ko ci biir waxtaan wi ni léeg-léeg da ngay dégg na gars yi koo ci doon laaj danaa la en tout cas ak murit moom ni ma ko gisee, ni nga ko gisee baaxut, ni ko sëñ bi gisee la. Te sëñ bi da koo waxal boppam, fu mag nekkul ay waxam a ko fa nekkal. Nañ dellu ci mbindam. Sëñ bi moom neexut a tuumaal, layal na boppam bu yàgg yàgg.
Ndax bind na, wax na, jëf na, am nag njaboot guñ koy askane la ñu tudde leen i doom, am na mag ñum yaral boppam. Juróom ñi kenn weddiwu ci morom ji. Juróom ñi suñu wuute woon nga ne ah gaa yi kat man damaa jaaxle ndax ñii man xawma ko ma ciita, waaye juróom ñi kenn weddiwu ci morom ji. Doomi Sëñ Tuubaa yi mu jural boppam ñoom ci seen bopp niroowuñ, waaye ñoom ñëpp seen baay lañ niru. Ñoom ci seen bopp nag niroowuñ, waaye ñoom ñëpp seen baay lañ niru. Yooyu daf ay settantal yu mat a bàyyi xel. Leneen li ci des mooy sëñ bi daa takk aw say muy juróom, mu lim ko, mu dénk ko Yàlla. Mat naa bàyyi xel: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani. Juróom mu dénk ko Yàlla, te kim ko dénk ko mën a sàmm. Xoola, delluwaatal ca càmm ga, nga jël ci ay analyse yu ndaw yoo xam ne da nga koy teqi rek. Bu ne nafsi, sëñ bi dugg ci loxoy tubaabam, tubaab yi ñu ànd ak moom ci 8 at ci géej gi, 5 ati gànnaar wala 4 ati gànnaar, 5 ati ceen, 15 at njaareem, 30 at dammut, sooxut, laggiwut, amul fenn fuñ ko xosi foo xam ne manees na ko wane. Kon ki doon sàmm ñoŋal na. Nafsi, diini, diineem, dara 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 lu ci tubaab yi mën a wax ci lenn ñu karfati ci diineem lu xamante ne ni mos na caa tarfati amul. Lam an la wax maalam yafidi, musta jëmblu sax lu amul njariñ, waxante ak def la neen loo xam ne noonu la, lu amul njariñ mosu koo jublu moom. Lam an xu maalam yafidi loo. Kon mat naa bàyyi xel ci ki doon sàmm. Kiy sàmm la bëgg ñu bàyyi xel kiy sàmm, ndax nun nu mën a moytandiku. Mu teg ca nafsi wa diini suma ahli, muy njaboot gi. Damay wax ni yonent Yàlla Muusa ab yonent la, Haaruna ab yonent la. Muusa am na xalwa diggam ak boroomam, bàyyee Haaruna ak njabootam 40 fan, dellusiwaat fekk ñuy jaamuy xëram. Sëñ Tuubaa bàyyee Ceerno yoon wi 8 at, del si dikkaat, ñim fi bàyyi woon mokkal alxuraan, bindu kaamil, yónnee ko taalibe yi gën a dolli ku seen pas-pas gën a yéeg, seen yitte ci seen borom gën a gawe. Rabbi asxaabaka bil himma la wax de. Seen yitte bu delloon gannaaw, bu dikkee fa mu leen bàyyi woon du leen fekk. Kon ki doon sàmm mën naa sàmm. Mu teg ca wal walat doom yi, genn doom juñ ci laaxan gannaaw umut. Misaal mu gàtt laa leen jox rek. Dama leen Sëñ Abdou Xaadir ka ko génne woon biir këram jëm seeg moom ca teen ba, kii sàmm mën a sàmm, waaye Sëñ Abdou Xaadir jëfewut, neexu, naqariwut a dugal cib teen ndax diisut. Teen ba amut kubéer, Sëñ Abdou Xaadir diisut te amutuk bañ, naqariwut a dugal ca teen ba. Ka doon sàmm moo mën a sàmm. Yàlla la soobul, Yàlla moom yi la sëñ bi dénk dëkk bi. Ku bàyyiwul xel kiy sàmm war a mën a bàyyi xel sa bopp ngir mën a moytandiku te xam ni kii sàmm moom li muy sàmm dana ñëw. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Dëkk bi ab dëkk la, waaye dëkkub Sëñ Tuubaa la boo xamante ne ni mboolem lim fi ñaan boroomam lépp suñ borom may na ko ko lépp nag, lu sam xel daj ak lu sam xel dajul. Damay wax ni may gi moom, ndax sëñ bi sax xam na nu may gi toll, jàpp moo ko, ndax may gi rëy na, li gaal gi àttan moom dee su ko wax. Waaye nun war na noo xam dëgg nan la ñuy mën a moytoo ba mën a jariñu ci sëriñ bi, te bàyyi yu sew sewaan yi nga xam ne noo koy ràbb ci sunum xel mu jub lool te dëppawut ak dëgg.